Xibaar yi ak Chérif Dia ak ndorteelu épreuve baccalauréat général yi tey jile, lu jege 160 000 candidats.
Waaw, mën nañoo jàpp ni sax fii ak 30 simili ci la ndongo yi di sëgg ci épreuve yi. Ñoom nag bari nañ trop, ndax toll nañ ci 159 487. Lim bi bari kon ñi leen di saytu nag muy jury yi toll nañ ci 696 000 ak juróom-ñetti surveillant, ñoom ñoo leen di xool. Ñoom nag ñi nga xamante ñooy surveillant yi tamit seen ab lim daal di takku buñ sukkandikoo ci chiffre yoo xamante ni ministère bi ñu dénk wàllu enseignement supérieur jaare ko ci office du bac, ñoom ñoo ko daal di xamle. Jëwriñ ji sax di Abdourahmane Diouf dina am nemmeeku bu muy def ci ay centre d'examen fii ci Ndakaaru ak ci banlieue bi. Ñu wax it ca Ndar, ñoom it lim ba daal dinay takku, ndax seen académie lu toll kon ci juróomi inspection éducation formation di IEF, ñoom nag ñoo bokk ci académie bu Saint-Louis. Lu toll ci 10,470 ci ay ndongo ñoom ñoo nar a wuti diplôme supérieur bu daal di njëkk ci 49 ci ay centre yoo xamante ni kon ci région bu Saint-Louis. Lim bi nag boo xoolee soxna yi ñoom ñoo ëpp góor ñi, comme niñ koy nemmeekoo ci njàng meek njàngale mi fii ci Sénégal ci at yi ñu génn. Téléphone portable it xanaa rek ñu wax wajur yi ne dañuy tere gone yi daal di koy yóbbu ci li nga xamante ni moom mooy ci daara yi, buñ leen ko mënee tere laata ñuy am ay jafe-jafe ak ñi leen di daal di xool. Ñu wax it ci bâtiment bi nga xamante ni daanu na ca lycée Limamoulaye. Foofu it ku ne xam na ni lycée bu mag a mag la, ñu bëri jaar fa ci réew ma. Ab bâtiment bu bees la boo xamante ni direction proviseur ba ak directeur études yi ñoom ñoo fa nekkoon, ba ci sax benn amphithéâtre boo xamante ni toll na ci 600 places. Moom nag moom moo daal di nërmeelu te daloogun ko, muy loo xamante ni kon comité de gestion bi ñaawlu nañ ko, di sàkku ñu daal di cub enquête, ndax seen dund lan daal di rek mettre en danger. RTS jafe-jafe, maanaam sagara ngay xeeñ ci diggante directeur général bu bees ba Pape Alé Niang ak collège délégué. Ñoom délégué sax tey jii bu 15 heures jotee woote nañ ndaje mu mag tuddee ko assemblée générale ngir baaxee liggéeykat yi xibaar yi nga xamante ni kon moo jugee ca direction générale ba, maanaam ci lu bëri loo xam daal amoon nañ ko ñu daal di koy dog. Bokk na ci ay salaire, ay dàq yoo xamante ni ay contractuel lan, ba ci sax accord d'entreprise bi nga xamante si ñëwoon nañ ko fi laata nguuru Macky Sall di dem, Pape Alé Niang daal di koy dakkal, ba ci ay prime ak ay prestation. Loolu lépp daal lan bëgg baaxee ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy liggéeykat yi. Ñu waxee ci li nga xamante ni rek mooy màggalu Tuubaa gi, soxna si ñu ngi koy waajal bu baax a baax, ba tax na comité d'organisation bi daje woon nañ ci gouvernance bu Diourbel ngir waajal ko. Ci waajtaay loolu nag kin dénk kaddu xalif général di Mouride di Serigne Mbacké Bassirou Mbacké Abdou Khadre daal dina fa yëkkati kaddu rek ci li nga xamante ni ay saafara la yu war a indi laata màggal gi, ndax ci jamonoy nawet la nekk, te ku wax nawet wax mbiram assainissement ak yu ni mel. Ba tax na daal li wër Touba mosquée muy surtout sëñ Touba yi seen kër yi ba ci résidence Khadim Rasoul daal nab ba na mi mel. Bu sañoon ñii di waa ONAS ak kilifa yi jël ci ay matukaay ba jafe-jafe duñ ko nemmeeku ci màggal gi, ñuy egg ci ak jàmm incha allah, nekk ca waajtaay la nag. Naa la sas ci màggal gi ndax am na luñ ma jaayloo ci ay mbiri barkeel te bëgg naa nga am loo ci def.
Nga ne? Dégguma li nga
Sas win ma sas ci màggal la, li may jaayloo ci barkeelu naa la ci jox nga jaay ko. Moo gën
Fu ngeen ko gisee bu leen ko jox. Chérif Dia mooy ñooñu nga xam ne dañuy wër naan dañuy barkeelu ci màggal gi, bu ñu paree def ko ci seen poche dem romb, bu ko kenn jox dara.
Man sëñ mbiri sëñ Touba sañ naa cee dóor mbiri sëñ Touba.
Bu baax sax du fa teg
Te man ma bëgg Bëgg ñaan gi nangu baax baax ma am yokkute.
ci lépp ngay dóor, Chérif. Waaw, baax na, j'attends de voir. Alaaji Malick dénk naa la ko.
Président Malick moom noonu nañ ko dénk prison yi, moom am na lu mu ciy def noonu.
Ah, prison yi.
Waaw, macha allah, vraiment moom leer na ñëpp ni moom Alaaji Malick mi ngi ciy def liggéey bu am solo. Yow nag su ba tey leeruñu daal. Voilà, ci ñaareelu pàcc bi incha allah boo noppee ci xibaar yi dinañ ànd ak Abdoulaye Cissé ci jàngat bi. Et puis tey jile ñu ngi dalal Fadel Barro, moom moo jiite mouvement Jàmmi Gox yi. Loolee lépp ci ñaareelu pàcc bi la. Ci kanam itam bu leen fàtte météo bi ak de quoi est-il le nom. Laata loolu ñu dem xooli ji xibaaru biti réew yi ak Maymouna Ndiaye. Ñu wax ci guerre diggante Israël ak Hamas, lu toll ci 50 ci ay prisonniers palestiniens ñoom féexal nañu leen.
Nuñ ko waxee noonu la, soxna Naata. Gannaaw nag 7 weer yoo xam ni caabi féete na leen ginnaaw, ñu mën ci lim rek ki nga xam ne mooy njiital hôpital bi ñu duppee Al Shifa bu Gaza, moom Mohamed Abou Selmia, moom féexal nañ ko itam ak lu jege 50 doomu aadama di ay palestiniens. Li ñu gis rek mooy dem nañ seen kër, waaye itam li ñu gis mooy libération bi dañ ko def bi ñu ci noppee dañ leen a yóbbu ci béréb yi ñuy fajee, doon leen fa xool Bu ñu ci noppee, dañuy dem ca Kenya. Foofu nga xam ni projet de loi bi ñu fa nasoon jëm ci wàllum finance mi ngi jur coow ba léegi, parce que askan bi ñoom nee nañu duñu bàyyi dara mu sedd, dañoo mer ba léegi. Ay ñaari ay bés dinañ wàccaat ci tali bi fësal seenu mer. Li ñu bëgg rek mooy njiitu réew bi mu abal leen. Bu ñu sukkandikoo ci ONG bi ñu duppee Human Rights Watch, moom li mu wax, gën gaa gàtt 30 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci manifester yi fi defoon fan yi ñu génn te mu metti woon lool. Boo ñu fa jógee dem États-Unis, foofu nga xam ni Cour suprême li mu jël ni dogal ci Donald Trump mooy victoire partielle la ko jox, maanaam déggandiku. Ñu fàttaliku ne moom Donald Trump dafa bëggoon daal di dëpp carte gi ci élection palum njiitum réew bu 2020. Loolu lañ koy toppee ba tax na mu demoon ca kanamu ëttu attekaay bi di Cour suprême ngir nag ñu xool loolu immunité totale boobu. Moom ëttu attekaay bi dafa yóbbu mbir yi ci kanamu tribunal bu première instance. Euro 2024 la ñuy jeexalee. Réewum France daal di daan Belgique 1-0. Gannaaw nag huitième de finale bi ñu doon amal, li ñu seetlu rek mooy naam am nañu ndam, waaye amoon nañu jafe-jafe lool ci biir match bi. Match bi nag, score bi, ñu dem ci 80eelu simili ak ñeent yi ci la but bi dugg. Soxna Naata, mu mel ni ñoom Malick Thiandoum doon nañ xool compétition boobu.
Merci beaucoup Maymouna. Ci ñaareelu pàcc bi, incha Allah, dinañ taxawaat tuuti sax ci wàllu tàggat yaram, ci Euro bi un peu, waaye tamit ci làmb gi ak Alaaji Malick, week-end bi, làmb yi nga xam ne amoon nañ, dinañ ci taxaw ci kanam tuuti. Merci Maymouna. Ci kanam, bu leen fàtte itam De quoi est-il le nom. Laataa loolu, ñu xool naka lañ nar a yendoo ci wàllum température yi.